Buñ naan kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom xabilaam, ku nekk gis alal ju bëri ji nga xam ni mu ngi koy daal di gañe rek ci réseaux sociaux bi. Wante nag am ci ñoo xam it ay xamel yu baax a baax yoo xam ne ubbi na leen opportunité lañ ca gañe. Ñeneen ña nag moom seen xalam mujjuñu ca jaayu, ndaxte dañuy yëkkati kàddu yoo xam ne amaan na mun na leen jural ak ay guddi yoo xam ne mënul ta bët set. Ku ci mel ni Lil Faramareen, Prince Jackson, ñoom jamono ci ñuy wax ak yéen yoon daal di leen di teg loxo gannaaw ba ñu yëkkatee ay kàddu yoo xam ne rek yenn wul maanaa, teguwul fenn, kàddu yu ñaaw daal di koy jëmale ci famille bi nga xam ne mooy Thione Seck, Ndeye Fatou Diouf Diaga, Seydina Aliou Seck. Ñoom it nag ñu daal di jug rek daal di leen koy toppee. Bu ñu xoolee depuis mois de juillet, lu toll nag jamono ji ci six tiktokers yoon daal dina leen di teg loxo, ku ci mel ni Rabi Ba, Jazz ak ñeneen ñoo xam ne rek mun nañ leen ci lim. Ku ci mel ni OG Tanor, dégg nañ tamit yooyu xeetu ñaawteef yoo xam ne rek ñoom doon nañ ko amal. Am ci ñoo xam ne dañ leen tuumaal rek ba tax na yoon daal di leen di teg loxo. Dañ leen di tuumaal wala ñoo koy def, lu ci mënti nekk, réseaux sociaux ñu baax ñaa nga fa, ñu safaanoo nga fa, ñay saaga nga fa, ñay joxe information ak ñiy xamel. Waaye ci luñ ci mënti dégg, jamono ji Lil Faramareen ak Prince Jazz, ñoom jamono ji seeni rek guddi dafa fas yéene nekk guddi yoo xam ne guddi na te yàgg lool.